Coow li daal na yem ci xew mi.
Ayca tonton Médoune, tubaarikàlla macha Allah, nee naa la nag bu mag ci bis bu mag lay daanoo. Tubaarikàlla, tey ku ñëw ci xew mi xam ne ndaanaa la xew la, waaye ndaanaa na koy way. Ma fekk fi nag sangoone bërëm jigéen, tubaarikàlla, xale bi nga xam te fi mu ne moo yëngal àdduna. Li naan moo nengeeñ daa nengeeñ kor boole ko fàqat wax du am Yuusu tëggul waali woyal Mbay Njaay woyal kam ndiig. Tubaarikàlla, fi réew mi toll. Tarba Mbaye, nuyu naa la.
Waa Jami, maa ngi lay fay di nuyu internet MPROD TV yi toog duñu seetaan, di kontaan bu baax a baax nag tey si seen teewaay fii, ndax tey mën ngeen wuy si, mun naa wax loolu. Parce que da ngeen ma fekk sama biir koñ, sama biir kër, muy ñaari tali Grand Dakar. Suma jigéen xewle, ñu naan ko Aram, muy sunu rak, ñu juddandoo fi, yarandoo fi, te nit amul lu dul bësam, te ñun tamit amuñu lu dul Grand Dakar ñaari tali. Ñu ñëw fii rek pour bégal nag waa gox bi, noonu la demee.
Waaw, li nga wax am na solo, macha Allah. Mais Papa Cigarette, sa fecckat jege la loolu. Dama ko dékk micro léegi, mu ne ma xale bi dañ koy jéem a téye, daa way ñaari way ñu dagg fii lii. Ma ne ko ko dagg fii lii, mu ne ma ay artistes yu dëkk ci gox bee dagg fii lii.
Non, dagg fiilu la, non, loolu ay détail la rek, courant yi moo coupé. Da dagg fiilu lan li ñuy dox di dagg fiilu, ñun fii ñoo ko moom de.
Kon loolu leer na. Mais Tarba, fi mu ne nii artiste bu ndaw moom mooy tul xiir bi daa lay dal, daa yëngal àdduna te tubaarikàlla. Fi mu ne nii ma loolu daa mel ne mbëri laa daan tëgg dégg ñuy tëkkonte di wax loolu, mais artiste bu ndaw taxaw, mais xiir gi ñan nga ko jëlal Tarba? Ñoo jëlal xiir gi?
Xiir gi instant bi, xam nga xiir gi su may génn Grand Dakar laa koy yóbbu, mais instant maa ngi Grand Dakar, damaa jël xiir gi def ko sama suufu njëgënaay. Su ma génnee fii nag di dem, ma yóbbaale xiir gi, bàyyi bañ dajewaat feneen ñu wax ci xiir gi.
Xiir mi daal Almadi lay bañ.
Almadi, yow da ngaa dégg, yow doo sax nit. Xiir gi xiiru Almadi la.
Artiste bu ndaw yi ñan la?
Xiiru Almadi la.
Xale yi.
Xiir gi duñ ci wax tey.
Non, kon xiir gi dama lay seet sa kër.
Fa nga ñëw gàlle ñu waxtaan ci xiir gi. Ñëwal gàlle ñu waxtaan ci.
Tubaarikàlla, tonton Médoune, comme que ne ni ñëw gàlle ñu waxtaan. Ah, dañuy ñëw, dañuy koy kale mu nekk exclusivité biir ak man ak Tarba Mbaye spécial xiir gi. Xam naa loolu dina nar a garaaw. Fi ne dañ koy bàyyi mu doxal, ndax xale yaa ngi koy xaar, courant yi daa coupé woon te xale yaa ngi commencé di faare.
Xaadim, xiir bi bu yaroo.
Xiir.
Bu réewee nga ñaf ko ba mu xam.
Nga ne uus.
Ma ne xale bu si yaru Tarba nga baal ko, ku si réew mu ñuus ko ñuus ko ñuus ba taati tàng.
Ak lan?
Ak mag.
Magu lan?
Ndax mag, xale, ndaw ak mag, ku yaruwul moom xiir gi da lay dal.
Ah, xiir gi amul sens interdit, amul kuy
Sens interdit, ñëpp la. Xiir gi ñëpp, fecckat yeeg waykat yeeg ñëpp ah.
Eh, man ñi laa bëgg yow.
Ñëpp la. Xale baa ngi nii, sangoone biram jigéen, sangoone Mbodj Mbaye mi ngi.
Ah, ku dégg xiir gi xel taf Sénégal ñëppay xalaat dañ laa jiin pompe à gaz yow biir Almadi. Xanaa ñu la ko jiin ñoom la xiir gi di dal.
Man bu wax ji bëree du man, waaye bu jëf ji rëyee loolu man la. Wax amul.
Wax amul dara xew lu naaw a neex.
Lu naaw a neex sànni.
Mais xiir gi daal fi mu ne def na bës xaarim.
Ma Ma fiyaa Tarba ku ci bokkul.
Xaarim, waxal ci xiir gi nag. Ah.
Xiir gi dalay dal.
Xarit targa yéegal doxal.
Ay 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 ay, l'amour, mbëggeel, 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 ay mbëggeel. Bëgguma di la jooyloo ngay misère, neexuma may bibi li nga yaakaar du loo. Ku ci bëgg teg sa waay ma way la mbëggeel, ndaxte man su ma génnee nga mere maa yi ma wax téléphone nga mere maa yi xamal ni am naa yi soppe maa yi bibi am mbokk am di jàmm Aziz dama leen di woo yenn saa yi ma seeti leen Aziz Dabala li nga yaakaar du la. Bëggeel yaa mun a boole Aram Fay ak Abdou Seck, yaa mun a boole Bambara bi tukulóor bi takkuloo ko takku ma ko jigéen la yërëm ko waaye bul ko.
Say saay.